It li ci gën a metti mooy ministre bi nga xam ne moo yore wàllu transport, moment bi ñuy déclaré naan nit ñaa ngi dee ci kaw tali bi, man bi ma duggee ci live TikTok yi fekk naa ko muy live, waaw, di waxtaane sëñ Fallu, di waxtaane sëñ Fallu. Xam nga loolu dafa xorom. Ah, man nag damay ñaan président de la république ak kóllëre gi ñu yàlla boole, Pilaat Ndiaye, ñaari ministères yi mu yanu daa ëpp ci moom. Ministre affaires religieuses bi mu ko jox ak ministre transport bi mu yor dafa ëpp. Te ni ma ko seetloo, dafa mel ne moom ci ministre affaires religieuses bi la gën a nekk en l'aise. Damay ñaan nga teggi ministre transport gi, wut koo ko dénk te bàyyee ko religieux bi mu yor ko. Comme moom naan café, dugg ci kër yi, waxtaane sëñ Fallu, loolu la gis boppam. Te boobu baax na, bàyyi ko mu doxal boobu. Ndax ba léegi nii ministre transport déggagoo mu def benn seul communiqué. Gis nga El Malick Ndiaye biñ ko falee ministre transport, lim njëkk a def, ban acte la njëkk a def? Mooy dem Maroc seeti transport Maroc lan la, jàngat ko ñëw. Kii nag biñ ko falee, lim njëkk a def mooy songu jàkka ji, songu kaamin bi, songu saali sëriñ si, fu mu dem di dige loo xam ne nag dara du ci dëgg. Sëriñ si nag moom ñëpp mere nañ ko, parce que moom li muy def dafa yomb. Yow mënoo yor ab sànce Touba gii, man sànce ba xam naa ko, mënoo fexe ba mu yegg ay ati at laa la wax de, ñu fal la ministre bi dafa gudd 2 weer sànce ba daanu na. Yeggale nga sa sànce sa kër ba dóor ba karo ba maasale nii, mooy yow nekkaloo fi ñi ngi fi na nekkal. Parce que moom buy dem Touba danaan damay dem ci diw, damay dem ci diw, damay dem ci sëñ diw, def feuille de route. Sëñ bu ne ñu teggi cinq ba lu ko jege, ne ko joxal sëñ bii, joxal sëñ bii. Bu ñëwee jaar këram, jël xaalis bépp bàyyi ko ca kaw armoire ba, di jox sëriñ ay 100 000 ak ay 25 000 ak booy yi di encaissé. Yooyu na ko bàyyi. Man xam naa li muy def lépp. Amul kenn kuy dem kër sëriñ te yoo yoroo addiya joo fa yóbbu, waaye nekk ci saali sëriñ si di tararari te boo génnee maanaam doo fa bàyyi dara. Loolu na ko bàyyi, dégg nga. Man xam naa ne bu doon tane li muy woote Touba dëgg la ci moom, mënoo yow ñëw ne ab ministre nga, Touba la ñor, waaye Touba li la fi ñor lépp mooy sa kër gi yëggutoon na yegg. Parce que man sa waay yow jëlagoo service sax 2 weer matagu ko, nga daaneel sa kër taxaw, te yow ay at mënoo eggale kër gi. Cela veut dire que mooy yaa ngi jël xaalis bi ñu lay joxloo nit ñi di ko lekk, di ko def ci sa bopp. Loolu il faut nu wax ko, dégg nga. Bu paasee loolu, man li ma ci waroon a wax yeneen, loolu affaire politique la. Touba, est-ce que président de la république bëgg na fi ndam? Waaye leader importé la ñuy indil. Habib Diop dëkkut ci dëkk bi, Pilaat Ndiaye dëkkut ci dëkk bi, Balla Moussa dëkkut ci dëkk bi. Yow balaa ngaa am sa jàmm rek, maanaam wut ab leader importé andi ko Touba ne ko doxalal. Te Touba juri doom, juri boroomi xam-xam ñuy ànd ak yow, ñenn ñi nekk feneen, mënoo cee tànn kenn ne ko doxalal ma ci dëkk bi dara. Xanaa yow balaa ngaa am jàmm daal leader importé nga ñuy andil. Bis bu élection amee fii, di nga yëg ne ni nga xeebe Touba noonu la la Touba xeebe. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Kaddu gi xaw naa gudd, waaye bis bi moo spécial noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu kii day jël kàddu Ousmane Diagne wala.
Cheikh Ousmane, waaw.
Mbokk yi, noo ngi dollee santaat Yàlla bu baax. Teel mu noonu rek dafay bari. Ñii laa bëgg a présenter rek. Wàññil ma ko, waaw. Da ngay téye wala Ousmane, waa da téye, waaw. Mbokk yi, noo ngi delloo santaat Yàlla bu baax. Ngeen dégg kàddu yu rafet yu sell yooyu yi nga xamante ne nii moo doon bale ci Cheikh Bara Ndiaye mii nu jàkkaarloo, honorable député. Nga gis wax ju tedd jooju mu wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, rawatina ci Touba ci kanam, Ak ci actualité lim ci doon waxtaan, kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ci lim soññ ci Touba ci kanam. Yàlla na ci Yàlla defal dégg ak topp. Mu am nag ay gan yu tedd yoo xamante ne ñi ngi nii toog, doon ñu Yàlla teral, ñoo xamante ni saal bii miin na leen lool, ñu di leen ziyaare, di leen ñaanal sa borom dolli seen tawfeex, waaye bu dollee seen tawfeex mu dolli seen ndam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ni gis nañ fi Matar Sène, di nit ku tedd, di nit ku yiw, waaye wólla réew sëriñ bi la, waaye xaritam la, léppam la. Ñu koy ñaanal sa borom dolli tawfeexam, waaye dolli ndamam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ni Bayna Gueye moom tamit ndeysaan ñëw na, noo ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal sa borom dolli tawfeexam, dolli ndamam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye Samba Taalit gis nañu ko, noo ngi koy ñaanal sa borom dolli ko tawfeex, dolli ko ndam ci barkeb alxuraanu karim. Waaye Samba Taal bi muy ñëw ndeysaan démb ba léegi mi ngi fi, mu ànd ak soxnaam, ñëw na fi madame Tall, noo ngi koy ñaanal sa borom dolli ko tawfeex, waaye bu ko dollee tawfeex mu dolli ko ndam. Sëriñ bi ne bég na lool, bég na ci seen teewaay. Waaye nag gan gi nga xamante ne nii ndeysaan, bismillah, bi nuy wax ndeysaan ci la ko tedd di dugg si, ñoo ngi koy ñaanal sa borom dolli tawfeexam, dolli ndamam ci barkeb alxuraanul karim. Ñu may ko mu toog. Voilà, ñu ngi nuyu bu baax ak jàmbaar joo xam ne jàmbaar yi islam la, di muqaddama Baay, mi ngi nii toog, Sëriñ Mor Thiam, di nit ku tedd, di muqaddama Baay Ñas, mi ngi nii toog, di xaritub sëriñ bi, waaye wëllëreem la, waaye léppam la. Baay Mor, noo ngi lay ñaanal sama borom dolli la tawfeex, waaye bu la dollee tawfeex mu dolli la ndam ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fàttewul nag ki nga xamante ne nii ci la ñuy daanele sunu kàddu, nga xam ne moom bu nu ko tuddee xel yépp dem ci lu baax ngir ak teddam akuk yiwam ak bëggam lu baax. Ndeysaan gis nga bi muy ñëw sàng, ndeysaan moom saa yu gisee Seex Baara reetaan, waaye saa yu ko Seex Baara gisee reetaan. Loolu nag li muy firndee mooy bennoo gun bennoo, bëggante gun bëggante, xaritoo gun xaritoo, ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak li nga xamante ni moom lañ bokk bëgg. Kon daal ñoo ngi siyaare ñëpp, di siyaare jànkatu xasaayid yi fi teew, muy sëriñ Alla Kan ak sëriñ Juum ak Baay Bu. Yéen ñëpp sëriñ baa ngi leen nuyu di leen siyaare. Dañuy jox sëriñ Ousmane kaddu gi. Ah waaw, nan ko jox rek mu introduire kaddu gi moom ndeysaan digganteem ak sëriñ bi lépp la. Waaye gis nan sëriñ Seexuna Si la, sëriñ Seex Touré, yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaara. Pape Dione maa ngi lay siyaare, Gajaga, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Bismillah, téel ko am.
Journaliste yi li miin naa leen, li leen gën a arrangé rek la ñuy def. Li leen gën a arrangé la ñuy def. Ma ne ngeen rotation moo gën. Maa fëri yaa jàll wax leen seen gars yi ñu def rotation. Waaw, Modou Diop, ñu bëgg ma bougé loo, bougé wu ma de. Te cameraman yi li leen gën a arrangé la ñuy def.
Bii fu mu nekk Touré?
Nu bàyyi xel kàddu gi.
Cheikh Touré, dugal ma bii fii, bii dugal ma ko fii.
Foog nga teel ma ko de, micro bi Diallo xam na ni dama ko télé micro téye.
Nu may sunu ndijaay mu dugg si. Ñu may bàyyi Modou Mbacke Lo mu dugg si.